Simlaay maa ngi doore.
Sa mbapat fii, Eumeu Sène mas na cee bëre?
Fii déedéet, mosu fi bëri.
Balla Gaye ak kan?
Fii daal Balla Gaye fi bëri, Modou Lo, Papa Sow, Sa Kajoor ak Papa Sow ak Elton ak kan. Bari na ñoo xale yooyu, am na ci bari dama leen fàtte. Xam nga ñi ñoo doon bind kayit tirage yeeg yooyu, man am na ci bari fàtte naa leen sax. Mais ñi ci gën a siiw daal génn fii, mais Balla Gaye la, Modou Lo, Papa Sow ak Elton ak les deux ak kii waa ji nu mu tuddati kële kii boy bi waay, Sa Kajoor boobu, Sa Kajoor bi feebar ni waaw, ak kanati am na beneen boy boo xam ne tam fële fële nii waay, Bruce Lee. Waaw, ñoo ñëpp ay champ, ay gargam ak Garga Mbossé ak ñoom bëri nañu fii, ñoom ñëpp xale yooyu fi lañu fële. Am na ñoo xam ne ñi sax fàtte naa leen.
Ñooñu nga fi lim nii, ñi nga fi lim ñëpp, ñëpp d'accord nañ ne ay bërekat lañ, mais dama ci tànn ay quelques personnes. Bruce Lee, carrière am, est-ce que yaakaaroon nga ni dina mel nii ni mu jékki-jékki rek fay?
Waaw, bu amoon gétt, maanaam am kilifa, am gétt, lu mbër doon lekk ci làmb doon na ko lekk. Fu Modou Lo mi àgg doon na fa àgg, fu Balla Gaye àgg doon na fa àgg. Waaye dafa ne bëxër ñett daal di commencé dem, daal di am garab, parce que daa teel a ñàkk kilifa, daa teel a amul sëslaay. Waaw, teel a def boppam leneen daal. Du ma ca sori parce que bëgguma ñu dama koy xas wala dara, waaye teelu jaar yoon daal. Mais bu teeloon am gétt, am ni ñoom Modou Lo mel nii ak nii nii, kon tey fu ñu dëgg mbër, parce que kenn ko ci dàq bëri ci làmb ji amul. Li tax ñu wax bëri amul, kenn ko ci dàq bëri ci làmb ji amul. Fii laa toog benn jour, ma tëdd fii, ñu nekk amu nekk xale, ñuy bëri ci terrain bii, moom ñoom Saal ak ñoom Ngañ Zastor, fekk nga ko fii ci terrain bi. Ma toog am sama waaw semu sama doom bi ki dem armée, moo daal ñëw ne: "Papa, am na benn xale boo xam ne mu nga nekk fee di daan xale yi rek, daan na Saal, daan na kii nu mu tëti Ngañ." Ma ne ko: "Kan?" Mu ne ma ko xale moom ñëpp, xale ñëpp la daan. Ma daal di jóg ne: "Abal ma sër." Ma daal di jóg, ñu abal ma sër, ma daal di ngem, ma dem fekk ko terrain, fekk ko ñu bëre, mu daan ma, ñu bëriwaat, ma daan ko. Ñaar yoon la ñu bëri fii, maak moom, daan ko, mu daan ma, ma daan ko. Ma ne kii su màggee des na ko dégg de, xale bu mos a mën a bëri na. Waaye nag xam nga nit loo mën a nekk Lamine di ca sonn, da nga ko jox ak xam. Ak xam mooy nga nit day am kilifa, nit day am ngërëmal waajur, day am ñaanu waajuram, ba pare gàtt tànk, gàtt lamiñ. Man gis naa fi ay champion yoo xam ne nii ma leen gis ñu débuté, ñaanalu ma leen ko, waaye bu ñu ko continué noonu du ngeen ne Père Birahim waxoon nañ ko, duñu def carrière. Xam nga lu tax? Dañoo teel a ñeme maja, teel a wax ba seen teel a bara wax, defe ne àgg nañu te àggaguñu sax. Kaami bi laala àgguñu fenn, parce que tàkkusaan bu rëy amaguñu ko ba tey. Nañ tey te tey seen làmmiñ te nëbbu tey làqu.
Balla Gaye ak Modou Lo mas nañoo bëri ci sa mbapat?
Déedéet, parce que bokkuñu woon catégorie, parce que Modou Lo dafa tuuti woon, mu ngi doon bëri ci léger yi, ci catégorie yu ndaw yi Modou Lo.
Mas na koo jël, mas naa jël catégorie bu ndaw fii sa mbapat?
Mosu ko jël, mosu ko fee jël. Waaw, ñii kay suñuy toog kay mosu fee koy jël. Balla Gaye daal moo fi daan Papa Sow, mu am coow, maa doon arbitré. Bi mu ko daanee ba Papa Sow sax teg na fii, teg na mbagg meeg yëpp, mu tax ñu gars yi daan na ko, daanu ko tàng, ma daal di ñëwaat arrêté ndëndi la, arrêté ndëndi yëpp bañ taxaw, ma woo ko ne kaay. Balla Gaye bu mag bëgg a tas làmb ji, mu daal di ñëw ne toog leen, ñu toog. Mu ñëw ba ci man ne ma: "Père, loo wax?" Ma ne ko bëriwaat. Mu ne ma siffleel, ma sifflé, mu sëq ci gaño gi daal ne nii gars yi jël ko dóor suuf. Fii maa ngi toog te li may wax kay lu leer nañu la. Fii ñaari yoon la ko daal fa keroog fii ñu daal di tiire. Booba temps bi ñu tiiree nag mu dajeeg Elton, parce que man du ma ci def maguy quoi, damay tiire rek, ku ci ku nekk ko dajal, du ma tànn kii ak kii, dañuy bind ay tur rek def ci benn mbaxana yëngal, ñaar ñuy génne rek ñoo war daje. Bi ñu tiiree mu dajeeg Elton, mu yëkkati loxo Elton, waaw, daal koy may quoi. Elton ñu dem final fële ci Iba Mar Diop, mu daan kii, mu dajeeg Forza. Keroog Forza la daan.
Forza la daan final Elton.
Waaw, Forza la daan final.
Mais Balla Gaye kon musul jël mbapat yow sa mbapat?
Déedéet, mais danaa ñëw daana daan bay dem rek, ma yëkkati saaku ceeb ak 2000 jox ko mu dem. Enveloppe ay 10 000 laa ci doon def, mooy gàddu na fi saaku ceeb fii ak 2000 dem ba tàyyi.
Dégg naa sax bokk nga ci ñi njëkk a wax ni Double Less am na doom boo xamante ne dana doon sax.
Sama bopp Double Less maa ko yeb sama oto, jëlee ko di piscine olympique, ànd ak moom ba Baobab, foo Baobab bii nekk wetu Grand Dakar, ma wàcce ko fa nii, fekk benn signature contrat bu ñu kii luye woon, kii invité woon Gaston Mbengue.
Ma ne ko lees gis naa sa doom boo xam ne boo ko toppatoo loo ñàkkoon ci làmb di nga ko lekkaat. Mu ne ma mais Omar du ma gis du ma ko dégg. Ma ne ko ah kii de boo ko toppatoo loo ñàkkoon ci làmb di nga ko lekkaat. Loolu de jaar naa fa ak moom. Modou Lo mi tamit fii laa ko maa ko qualifié ci léger yi. Parce que dafa mënoon bëre. Nekk ndaal nekk xale bu duyee boo xam ne bii Modou Lo li mu daan bëri bi muy nekk ndaw bëreetu ko. Bi muy nekk ndaw cong bi mu amoon ak bëri bi mu amoon xaw ma léegi tur bi ak xaw ma avancement yi xaw ma nu mu demee toon, mais booy boobu boo ko daan xool te nga mës a jaar ci bëri te mën a bëri laa wax ne wallahi taal di nga ne xam ne kii bu guddee fan la. Maa ko qualifié fii fekk xaw ma kan moo ko éliminé woon fii. Ñu dem Iba Mar muy daan di daan dem ba dem final daje ku ñuy wax Cheikh Mbaba numéro 3. Jib di arbitre fii, Jib Diouf, bu ngeen ko laajee xam ngeen Jib, muy arbitre muy arbitre fi mu ñëw ne ma Jib romb ma ne ma sa boy bi ki muy bëreel mën naa bëre de. Ma feresu ko, xam nga mënu ma wax ak moom, ma ne ko ma feresu ko ne ko bàyyi ko xel boy bi mën naa bëre de. Waaye keroog da doon mënantu maanaam di tiital ci biir bëri ba far daanu. Gaston Mbengue ci boppam moo ma ne ñaar ñii de bu ñu amoon licence dimanche dimanche ma boole bëre leen, ma boole leen ñaar ñii su ñu amoon licence dimanche dimanche ma boole leen. Mais booba amuñu licence, boobu Modou Lo duggagul arène, duggagul mbapat, amagul licence simple sax. Jox ma fa 35 000, ma xëyee fii daal sama dem ba ci papaam Gora, ñoo dëkkoon Grand Dakar. Gora maa ngi koy nuyu, Gora daal ne man yaayam a ngi toog, Modou Lo ngi toog, papaam a ngi toog. Ma ne ko Gora sa doom ji moo gañe woon lii démb ci làmb ji 35 000, waaye xale bii de boo amee si ñaan des na ko dégg de. Mu ne ma doom ji ma gërëm la, man ci jën yi laay liggéey, 3 heures laa ko yee ma jàppale ba 7 heures. Xam nga mbër li mu luy pertement mu toog benn dimanche te bëriw ko, parce que bis bi du la fi xaar, temps bi du la fi xaar, mag gi du la fi xaar. Toujours damay wax ne organisateur bi mën na organiser ba am 70 ans, mais est ce que mbër bi mën na bëri ba am 70 ans? Kon temps bi du la fi xaar. Ñun ñi ay at ci ginnaaw, ay 82, ay 73, 74 jëm kanam yooyu, ay dañu nekkoon suñu digg doole. Ñu ngi ni màgget, bu ko ñu xool bu ñëlee kii mbër la woon sax doo ko gëm. Ku fekkaloon sa carrière moom la ko wax fi mu ne nii. Dégg nga li ma la wax? Kon tey jii ñun am na ci koo xam ne yii mooy xale xale yi nga toll ci làmb ji def ko defi leneen, def ko am ci li ngay am defi leneen, parce que du làmb day ci 45 ans nga jeexal. Booba sax ñun amul loolu, mën ngaa bëre ba 50 ans, ça dépend nga wér rek. Ñoom Samba Diaw ñi bi ñuy daan fi Mbaye Guèye di daan fi ñeneen daan ñeneen ñooñu ak ñoom Robert ak ñooñu, booba temps ñooñu ñoom ak ñooñu fop. Waaw, ma booba temps ñun dañ lay bàyyi da ngay bëre rek ba saa yoo mënatul nga toog. Waaw, Babou Ndiébane bi muy daan Double Less fi booba màgget na, Double Less fekkewul sa carrière am, mais far gi moom moo yàq làmb ji. Promoteur yi la ñu mënoon mënatuñ ko, te ku ci forcé ñi ci forcé yëpp gis nga fu ñu mujj, kenn nëpp la ko. Ñi fi forcé woon làmb yëpp xëccoo ki nu ñu mujjee do gis xam nga ko. Am na fi bu seen promoteur yu amoon seen xaalis daw dugg ci làmb ji, nan la ñu mujjee daw, ana ñu gisatoo ci kenn. Ñii ne immigré, ñi ne ñenn ñi ana soñ bu fii la dëkkoon nekkoon di xale bu ndaw, moroomu magu kii la ci kii topp kii ci sa kii ki mu topp nii moroom la, fii la dëkkoon, papaam ñoo dëkkoon fii, ana mu tey gis nga fa mu mujj. Nit mbir soo ciy dugg day fekk nga xam ko, soo ko xamul bu ca dugg wala nga ànd ak ko ma ca teg ca yoon, parce que làmb dugg ci am ca xaalis noonu yombatul, frais yi bari na, dégg nga, sponsor bi amatul noonu, cachet yi cher na, ñi fi mën a drainer mbooloo mu bari bariwul.
Ama Baldé mi def année blanche, est-ce que li koy xañ ay adversaire, problème adversaire amu ko? Parce que bu ne du bëreeg waa Géejawaay, ku ci mel ni Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñu mbokk moo tax, ak Boy Niang waa Pikine ak Lac de Guiers numéro 2. Daaw benn cible la amoon muy Siteu, te ay mbokkam nee nañ ko woon doo ko jël. Est-ce que xaritoo bu bari bi loolu ngay wax ni dëggalu ko?
Waaw, dëggal na ko, loolu koy wax naa la, nee naa la lëkkatoo bi ay 100 % ay affaire yooyu moom day tëj seen làmb. Mais nag làmb tamit Lamine dinaa la wax leen nga bàyyi ci xel, wërsëg la, wërsëg dafa fort de. Mën ngaa nekk nag ubbi sa taar, moo tax mbër lu muy ñaanlu, lu mu nekk di ci ñaanlu, na góorgóorlu ñaanlu ci ñett, na ñaanu cet, am ndog ak lamiñ ak ñaanlu it wërsëgu ubbiku. Waaw, sëriñ bi ngay toog bu fekkee mën naa ñaan, na la ñaanal ci wërsëgu ubbiku. Wërsëgu ubbiku léppay ñëw, waaye bu sa wërsëg tëjoo mën ngaa nekk bari bayre kër, waaye da ngay doo am wërsëg. Wërsëg dafa fort de Lamine, moo tax yàlla nañu yàlla may wërsëg, yàlla nañu yàlla ànd ak wér ak wérle, dafa am solo. Parce que mbër dina toll ci Ama Baldé ku mel ni moom ak mbooloo mi ak ni mu xoromoo, kooku waru ana balance. Siteu xool ko, waaye ñooñu bu ñu nee bëxër ñu daal di aju. Siteu dañ ko daan, mu dajaat Sa Thiès ko daan, mu bëriwaat beneen defe naa ak guy gi daanaat ko. Xam nga ñaari ñaari defe di tegaloo noonu, te it am na mbooloo. Waa daa bi déet sos déedéet.
Zos la bëree.
Ba pare la ko guy gi, guy gee ko mujj daan.
Zos la door mu daanu, guy gi daan ko fii. Waaw, daan na ko. Mais xam nga li ma la wax nii, mais tey jii combat yooyu mën na combat yi cachet yu rëy, mais cachet yi ci topp wàcc. Promoteur yi ñeme la. Yow del bëri rek di am dara. Mais boo fekkee da nga aju tey cachet yoo xam ne waxuma nag dañoo aju, xaw ma parce que xaw ma ci seen cachet dara, xaw ma ci tous, du ma wax ci lu ma xamul. Waaye dama ne ñun noonu lañ daan doxalee. Man ngaa bëri tey combat bu seer, ci suba ga nga wàcc, gannaaw suba nga daan yéegaat. Dégg nga li ma la wax? Tey loolu day am, dana am ci làmb. Mais bu ñu ajee toog di xaar te promoteurs yi bareetuñu. Promoteurs yi fi am xaalis di tëgg grand événement yi amatul. Seen vi xam boobu ñu tuddee, xaw ma nu mu tudd, ah, pay-per-view la, xaw ma nu ñu ko tuddee, pay-per-view boobu ñuy wax. Ah, ñii ngi naan mu ngi dox, ñii ngi naan doxul, waaye kenn mu la ci wax dëgg gi lu dul ko organisé gis ci génn. Am na ku ma wax léegi ne ma combat xaw ma kan, am na combat bu ma tudd ba bu ko wax ci télé bi nii, bëgguma ko wax ci site bi nii, ma tudd turam, nee na ma am na kooku am na 300 millions. Ma ne ko gëwuma ko. Ma ne ko 300 millions bu taxoon buy pare daal di taxawal ñaari avance, ñetti avance léegi la jax. Ma ne bu fekkoon da ko tëgg làmbam pare am 300 millions yoo xam ne gagné na ko ci, dama ne bu paree bu fayee borom ba pare daal di joxaat ñaari avance wala ñett, combat yu mag lay taxawal. Loo tax may la ku la ko wax gëmuma ko. Da nga defee 300 millions tëgg ko ci benn combat, loolu yomb na. Dañuy wax rek.